Boo jàng ci njëlbeenu suratul anfaal wala ci njëlbeenu saaru almuminuuna ak ca laayay wa ibadur Rahmaan wii yi mel noonu, na ngay xam melowee bu baax a baax, ndax Yàlla tagg na ña mel noona, yow itam nga jéem a melowoo seen melo ya ba bokk ca tagg yooyee. Yépp melo yoo gis nag Yàlla di ŋàññ di xas ña nga xam ne ñoo ko mel, nga fexe rekk ba melo yooyee nga sori ko, dara dara bañ la caa laal, dara bañ la caa taq. Ndax nee na sunu boroom kat boo gisee mu wàcce alxuraan dara taxul lu may bëgg rekk ñi nga xam ne ñoo gëm ñu xam lañu war a jàpp ak lañu war a bàyyi. Dañoo sopp booy jàng alxuraan ba àgg ci laaya juy wax yërmande Yàlla nga bëgg te ñaan Yàlla boole la ci yërmande joojee. Soo àggee ci laaya ji wane mbugal nga tiit te ñaan Yàlla musal la ci mbugal moomee. Soo àggee ci laaya joo xam ne laaye ñaan la nga ñaan toroxlu te yaakaar Yàlla may la loolee. Soo déggee ndigal mbaa tere nga jàpp ne yow kat yow la ñuy digal ndigal lii, yow la ñuy tere tere bii. Boo déggee Yàlla dige lu neex mbaa mu tëkkoo ci lu naqari nga jàpp ne yow kat yaay ka ñuy dig, yaay ka ñuy tëkku, noonu rek muy wéy. Sëriñ bi nag dadaa aaye lool firi alxuraan. Xëy na la tax mooy Yàlla ci boppam nee na moo ko ko sax, moo ko ko jàngalal boppam. Bu xasee xam nag alxuraan ni nga xam ne moom la feese dell dell dell, day daal di xam ne kon ku Yàlla mayut lu may xam-xamu zahir rek jekki di ko firi wóorul ci moom. Moo tax mu daa aaye lool ku toog di ko firi di wax ne Yàlla waxam ji nangam la ca jublu. Waaye mel na ne bëggoon na ku miin làmmiñu arab wi, rawante na luxa ak naxu, ba mën a settantal waxi Yàlla ji, mën di yër téerey tafsir yi di ca dolliku ak xam, di ca dolliku dégg, di ca dolliku leer, di ca dolliku waaro. Moo tax fu muy diglee fonk xam-xam day njëkk a digle ñu jiital yetti xam-xam yi nga xam ne ñooy xam-xami diine, muy am yóbbal ci tawxiid ak ci fiq ak ci tasawuf. Daal cay teg nag digle ñu fonk xeeti xam-xam yi nga xam ne dañoo mel ni ay jumtukaay, ndax boo leen xamee daal di géeju ci alquran ak hadis ak xam-xami diine yi dala yomb lool lool. Bu ko defee nag mu daal la koy tasaareel ne la mooy naxwoog luxaag xarood ak maxaaneeg yooyule muy wéy. Wa faddaloo gënal nañu xillataxaa néew jàng ga bil fahmi ànd ku dégg, min kasratihaa ci bareem ga bi xëyri fahmin ci lu dégg, id ta'innu ba dana gaar. Waxile waxees na ne inna xayra zi tadabburin naka kudul boroomu seetantal laysa lahu deddi ko ñeel ajrun ab yool la daa zil qadari fa boroom dogal ba. Waxile waxees na it bil xaq ci safaan ba, walakin al xilaaf waaye nag wuute ga fii xëyri si daxallumin nekk na ci kudul boroomu xamlu bila xilaafin ci lu benn wuute. Jàng lu tuuti ci alxuraan te seetantal ko mën caa dolliku ak dégg moo gën jàng lu bare bare ci alxuraan te seetantaloo ko. Kon koo xam ne Yàlla may na ko cër ci xam làmmiñu arab, la gën mooy buy jàng alxuraan Mu bañ caa sàkku ak gaaw akuk bari, tey teylu di setantal ndax mu dolliku ak dégg, dolliku xam. Ne am na ñu ne sax su fekkee ne yow mën ngaa setantal te setantaloo njàng ma doo ci am tuyaaba. Am na ñu ne it du tee nga am ca tuyaaba. Lañ gën a jàpp nag mooy du tee nga am ca tuyaaba, ndax soo waxan wax ju aay ñu bindal la ca bàkkaar. Kon nag boo waxee wax ju baax it doonte amoo ca setantal du tee ñu bindal la ca tuyaaba. Te sax buñ dee nattable des na ko ci bindal tuyaaba am déet, boolewuñ ca koo xam ne moom mënuta setantal, ni ki koo xam ne day door a tàmbalee jàng bëgg a fer ijji, wala koo xam ne daa bëgg a mën maxaarijul xuruuf ak ni ñuy tajwiide alxuraan, ak ki nga xam ne day jàng nuñ koy binde moom alxuraan, ndax rasmul quraan ak fànnu boppam la, ak ki ko bëgg a mokkal takk ko ci ab dënnam. Ñoom ñëpp ñu mel nii setantal du leen yomb mbaa du yelloonteeg lañu jublu ci alxuraan ja. Ñooñu moom ñàkk setantal du tee ñu bindal leen tuyaaba. Waxoon nañu ne Ahmadu ibnu Hanbal dafa gis boroomam ci gént ne ko loo gën a bëgg ñu jaamoo la ko, mu ne ko xanaa jàng sama wax ji. Mu ne ko ndax ku ci amuk dégg moo tax ngay wax, ndax ku ci amuk dégg moo tax ngay wax, am ku ci amul ak dégg itam du tee mu baax. Mu ne ko waaw waaw, ku ci amul ak dégg it maanaam xam laay wax it du tee mu baax. Kon jàpp nañu ne alxuraan moom ñàkk xam maanaama du tee rek nga am tuyaaba ca jàng ga. Waaye nag koo xam ne mënta seetantal ndax amut gu yeewu ci làmmiñu arab, day fexe ba bu dee jàng rek muy jàng njàng mu wér, njàng mu teey, bañ caa yokk dara, bañ caa wàññi dara, bañ koo gaawantoo ba mujj lu bare bari ci njàng mi ci araf yeeg sàdda yi du dikk. Rawante na ci weeru koor wi nga xam ne ñu bari dañu koy naafila ci jàkka yi. Am na ci ñoo xam ne dañuy bëgg ak gaawantu lool ba nañuy taree moom day sorenteeg nam war a selle lool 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 nag. Te nag alxuraan kenn sañu koo jàng di ca yokk mbaa di ca wàññi ci loo xam ne yaa koy tey. Am na it ñoo xam ne nañu mokkale mokkaluk gaaw rabat rekk la, nga xam ne bu ñu bëggee ñu teylu jàng-njàng mu tey rek fi saasa ñu daldi gag. Googu mokkal nag moom taamu wuñu ko. Képp koo xam ne mokkaloon na mokkal gu demee noonu, mokkalu rek gaawantoo rabat, waaye boo ko deful daal di gag. Da ngay fexe ba am wayteg mokkal mokkal gu sell, mokkalu benn benn, boo waxee baat bee mu teey nga teg ca ba ca des, nga teg ca ba ca des. Kon képp kuy naafila alxuraan ci jàkka yi, ci donga yi, war naa farlu ci mokkal bu baax la nga xam ne moom lay tari, te di ko njàng njàng mu teey, tey farlu ci matal rukkoo yi ak sujjóot yi, dara bañ caa manqué. Xam ne baax ga lañ ca jublu, jubluwuñ ca gaaw ga. Wa naqaloo toxal nañu xan wala dil xabbaas jële ca doomi xabbaas ja, alayhima yal na doole nekk ci ñoom ñaar ridwaanu rabbin naasi ngërëmal buurub nit ñi, tafdila rakxatayni gënal ñaari rakka, biqtisaadin ci ak diggu doomu, maxa tafakkurika ànd ak sa xalaat bil fu aadi ca xol ba, xalaa qiyaami kulli laylin ci taxaw léppi guddi, wal fu aadu te mbir moom xol ba saahin aji jamuj la wala aji juum la bi xaflatin ci càggante. Fa laazim na nga taqoo ijtihaadan ak farlo. Ibnu Xabbaas ku siiw la, Xabbaas day baayam, moom mu tudd Abdullahi. Ibnu Xabbaas nee na nga julli ñaar rakk rek te ànd caakuk teewlu, doonte sax ñaar rakk ya Yàggaloo ko lool lool, dafa digg doomu rek, waaye ànd nga caag teewlu, xam la ngay wax, xam la ngay jàng. Nee na moo gën nga fanaanee julli guddi gi yëpp yëpp te amoo cag teewlu. Kon ci gàttal, Ibnu Abbas nee na julli ñaar rakk dong te teewlu ko na nga ko war a teewloo moo gën fanaanee julli guddi gi yëpp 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 te amoo ca ak teewlu. Aadaabuha, teggiini jàng alquran nag, indal fata fa waaju baax ja, ak daymaani kay ko jug daymaan, tatahurul badani mooy laabuk yaram wa, wal makaani ak béréb ba. Misluhuma seenum kem la ñoom ñaar, tadabburul maana seetantal maanaama, maha sakinatin ànd akuk dal, mahastiyaakin ànd akuk soccu, shuriha gog yoona leef na ko. Day wax nag teggiini jàng alquran. Ba ci jëkk mooy fexeel ba sa yaram set bañ a taq sobe, sa yére noonu, béréb ba nga xam ne fa ngay toog di jàng alxuraan ba tey noonu. Nga boole ci booy jàng nag def tekk ànd akuk dal tey settantal maxnaa mi niñ ko waxe woon léegi. Li ci gën tam mooy bala ngaa tàmbalee jàng alxuraan nga soccu ba sa gimiñ set bañ amee xet gu naqari. Wa kawnuhu ak nekkam nga mustaqbilan di aj jublu xibla, maxa xushuuhin ànd ak ragal Yàlla, mutriqa ra'sin mbir muy aji sëgal bopp, bi waqaarin ànd ak wegu, laa xudoohin du toroxlu kàddu, id ngir yun da bu def na sopp at tafxiimu di jël baat ba. Ay li mu ci namm ay yaqra am moo di mu jàng xalaa xiraati rijaali ci jànginu góor ña jahran ci biral, wala yakun te bu mu nekk xaadiha sawtin di aji toroxlu kàddu, kanisa ba mel ni ay jigéen, wadi tarannumin ak boroomuk randamtal, boroomuk neexantal, bi lax nin ci ak daaj, faqisan na nga xiyaas. Sopp nañu booy jàngal Alxuraan nga jublu xibla, ànd ak mokk fi kanam sa boroom, xam ne ngay sëgal sa bopp, ànd ak wegu, ànd ak yaru. Waaye nag sa kàddu ci boppam moom dañoo bëgg mu dijj bu baax a baax, nga jàng ni nga xam ne moom la góor Yàlla yi jànge, mooy dijjal sa kàddu, kàddu gi dëgër bu baax a baax te bañ a mel ni kàddu gu jigéen, nekk kàddu gu xaw a woyof. Ba tey na moytoo neexantal neexantal gu ëpp, ndax dañoo wax ne neexantal yaar la, bu fekkee dafa neexantal ba di ci yokk lu ci bokkut mbaa di ca wàññi lu ca bokk, moom day araam. Bi ci des nag mooy muy jàng di neexantal njàng ma, waaye nag taxul mu yokk ca dara mbaa mu wàññi ca dara. Loolu moom ñu bare bari dañoo dogu ci ne lu ñu sopp la. Di ca tudd hadis ba wax ne laysa minna man lam yataghanna bil qur'an, ak hadis ba wax ne zayyinu al qur'ana bi aswaatikum. Hadis bu njëkk bi boo dee xool ci aljaamihu saxiir dafa wax ne saxiix la, axrajahu al buxaariyu xan abi Hurayrata. Hadisu ñaareel bi boo dee xoolaat ba tey ci aljaamihu saxiir day wax ne saxiixun axrajahu Ahmad fi musnadihi wa Abu Daawuda wa Nasaa'i wa Ibnu Maaja wa Ibnu muy wéy. Xawees naa mën a jàpp ne daal su ma nee neexantal na muy jànge alquran te du ci yokk dara du ca wàññi dara mooy gën, ndax sukkandikoo ñaari addis ñooñu. Wa an yurida ak mu namm wajha dil jalaali jëmmi borom màgg ga bihi ci alquran ji bila riyaa ci lul ngistal, wanay lil maali ak amuk alal. Bokk na ci teggin jàng alquran na fexe ba jàng gi muy jàng Yàlla rek tax, bu mu jàng rek ngir ñu ne ku neex baat la wala ku mokkal la wala ku fonk alquran la wala bëgg ñu jox ko alal, déedéet, day jàng alquran rek ngir Yàlla. Dañuy wax sax ci téere fiq yi ne taxaw ci bunt yi di jàng alquran mbaa ci yoon yi ndax bëgg ku la jox alali àdduna lu araam la. Te it ku mel noonu kenn du ko sañ a jox dara ci alal, ndax day mel ne kon danga koy dimbale ci lu araam. Rawante na nag moom mooy jàng alquran ja Ngir rek bëgg ko jox alali àdduna, fa mu taxaw di ko jàng day béréb bu sobe. Ñu ne loolu sax day daal di xaw a doon ak weddi ak kéefër. Booy xool ci sara Aqrabul Masalik day wax naa: wa amma qiraatul qur'ani xalal abwaabi wa fi turuqi qasdan li talabi dunya fa xaraamun wala yajuusu al i'taau li faaxili dalika lima fihi min al i'aanati xalal muharram wala siyama fi mawaadihi al aqdaar fa kaadat an takuna kufran war rida biha min ulil amri dalalum mubin. Wa an yakoona ak mu nekk za ta'addubin di boroomuk teggiinu maxa qur'aani rabbihi ànd ak alquraani boroomam ji kama qad waqaxa naka mu tàbbee mustaxdiran mbir mu muy aji teewlu fi dihni ca xel ma ne àndahoo naka moom xadara teew na munaajiyal mawla mbir mu muy aji deyaaleeg buur bi wayet loo te muy jàng maa la nga xam ne satara bind na ko wala yekku na nekk xaari andi aji jàng kama niki koo xam ne yaraahu dana ko gis moom Yàlla subhanahu sorelal naa ko lépp lu yellu ci moom laysa lanaa déet mu nuy ñeel siwaahu kudul moom, moom rek lan am mooy laysa lanaa siwaahu. Li ànd man ngir naka koo xam ne lam yarahu gisu ko bil xay ni ci bët fa innahu naka Yàlla yanzuru dana xool kulla xaynin jëpp jëmm. Ne booy jàngal Quraan na nga fexe ba loo mën a amee ci yar ak teggin rek nga amee ko, nga teewlu ci sa xel ne dangaa toog di déyaaleeg sa boroom bi nga xam ne li ngay jàng ay waxam la, moo ko wàcce ci kim gën a fonk ci mbindeef yi. Da ngay jàngal Quraan ji ànd ak yaru, ànd ak sàmm teggin ba mel ne yaa ngi jàkkaarloog sa boroom. Te it mu wóor la ne kat bu fekkee sa boroom nekkoo di ko gis tam moom mi ngi lay gis, kon nag war nga koo bàyyi xel ne moom mi ngi lay gis. Jëmm joo xam ne moom mi ngi lay gis te gisoo ko, waaye wóor la ne moom mi ngi lay gis moom, war nga koo bàyyi xel bu baax a baax. Kon nag booy jàngal Quraan foo toll da ngay bàyyi xel ci ne Yàlla sa boroom mi ngi lay gis, ndax moom bu fekkee ne gisoo ko it moom daal mi ngi lay gis moom. Walaysa tukrahu deful sipp la da siqaati fa ñañ yi dëgërloo xiraatun jàng alquran fii ayima awqaatin ci yu mu ci waxtu. Jàng alquran moom nee na amul wenn waxtu woo xam ne dañ ko caa sib, waxtu yépp rek mënees na caa jàng alquran. Amal la si ndaal ka nga xam ne manaxa tere na min xaaj jàng alquran bim ba adi xasrin ci gannaaw takkusaan, fa inna nahyahoo naka tereem nga lañ yusmaa defu ko dégg, ndax xàllalahoo layal na ko bi annaxaa ci naka moom diraasatu ahlil yahoodi mooy waxtu jàngu ñoñ yahood. Fam bi dan na nga wàcc xiyaasaxoo xiyaasam. Nee na ñu bëgg a wax ne gannaaw takkusaan daal di su jàng alquran, seen wax jooju mëtt déglu, ndax dañ ko layal ci ne waxtu woowu la yahood yi jàng, te kon booy jàng ci waxtu woowu da ngay bokk ak ñoom waxtu. Loolu nag nee na xiyaas bu yàqu la, ndax soo bëggee su fekkee da ngay seet rek wépp waxtu woo xam nee nañ yahood dajey jaamu mbaa nasaraan nga bëgg a juyoo moom tax nga bàyyi ko, ah loolu kon nga daal di bàyyi jaamu Yàlla yu bare bare. Afdaluha gën ji jàngal Quraan maa mooy la nga xam ne fii salaati layli nekk na ci julli guddi wa jaw fihi ak biiram ba al axiri ga aji mujj. Faqabal na nga nangu xawli sama wax. Li gën ci jàng alquran mooy ngay julli guddi di jàng alquran, te itam guddi ga lu mu gën a sori jëm ci fajar rek lay gën a baax, ndax lu mu gën a jëm ci waxtu woowu nelaw gën a neex, càggante gën a bari. Kon waxtu woowu ku ciy julli di jàng alquran lu rëy rëy lay doon. Wa hakaza niki ni baynal xisha diggante gee wal maxribi ak timis wa baxda subahin ak gannaaw suba bi nusoo si nuxu bi ci yaxi tànneef ya. Ba tey diggante timis ak gee taamu nañ lool ku ci jàngal quran, gannaaw boo jullee suba itam noonu sopp nañ lool ku ci jàngal quran. Wa yawmal isnayni ak bisu altene, wa yawma xarafata ak bisu xarafa.
Wa jumhatin ak bisu ajuma, tumal xamiisi topp bisu alxames, faarifa na nga xam. Bisu altine taamu nañ lool jàng ci alxuraan, bisu arafa noonu, bisu ajuma noonu, bisu alxames noonu. Wa faddaloo gënal nañu xiraatan jàng bi nazarin ci xool fii mushafin ci ab kaamil xalaa siwaahu ci ludul moom. Fanzur nanga ko xool. Liñ gën a taamu mooy booy jàngal xuraan nga di ko xool te bañ koo tari. Tari gi baax na, waaye nag di ko jàng di ko xool moo ëpp tuyaaba. Daañu wax lu tax. Fa kullama qara'ta saa yoo jàngee fii mushafin ci ab kaamil li wajhi rabbika ngir jëmmi sa boroom ak yow sama mbokk, xafafta kon nga wayefal xan waalidayka wari sa yaari waajur fii umuuril xabri ci mbiri bàmmeel bi idni dil jalaali ci nammeelu boroom màgg ga mbaa ci ndigalul boroom màgg ga, duuna nukkurin ci lul genn weddi. Képp koo xam ne mi ngi jàng alquran di ko xool ci kaamil, na ko wóor ne bu fekkoon ne ñaari waajuram ñu nga leen di mbugal ci bàmmeel itam, faaw rek yàlla dana woyofal seen mbugal, ndax jàngoogee muy jàng alquran te di ko xool ci kaamil ba. Wa man xaraa ku jàng li quraan ñal alquran bin nazari ci xool, mattaahu kon xéewale ko rabbul wara borom bindee fi bil basari ci ab gis, muxaffifan mbir mu muy aji woyofal an waalidayhi walis yaari waajuram fil xasaabi ca mbugal ga, walaw yàkku naani ak doonte dañoo nekk ñoom ñaar fin tisaabin ci askanu li shirkin jëm ci bokkaaleel yàlla. Dina kuy jàng alquran te di ko xool, faaw rek yàlla may la nga amee ab gis bu neex, maanaam yàlla mën na laa may say bët du lëndëm du naqari, rawante na gumba yépp yàlla mën na la cee musal. Te itam moom mi jàng alxuraan te di ko xool, yaari waajuram yi nekk ca bàmmeel bañ leen dee mbugal itam faaw rek yàlla woyefal mbugal ga, doonte sax ñaari waajur ya duñu di ay jullit, dañu di yéefarit, faaw rek seen doom jàng alxuraan te di ko xool dana tax yàlla woyefal seen mbugal. Wajitamaxat dajana yebun 12 mina sax bi ci saxaaba yi xalaa tafdilihi ci gënalam xalaa kasiirin ci aji bari xumi la joj jëfeef na ko. Am na 12 ci saxaaba yi ñu maase ci ne jàng alxuraan te di ko xool moo gën jàng lu bare bare ci alxuraan te xooloo ko, moo gën sax yeneen jëf yu bare bare. Wa baaduhum lenn ci ñoom àllalahu layal na ko bil kaw ni ca nekk ga ashghala di gën a soxlaal li lisaani ñeel làmmiñ wa wal aynayni ak ñaari bët ya wa qalbihi ak xolam wa yadihi ak loxoom wal xijri ak penk ba maa tadabburil maxaani ànd ak seetantal maxnaaya fadri na nga xam. Mu ne ñenn ñi nee nañu boo gisee ñu wax ne jàng di ko xool moo ëpp tuyaaba moo gën, mooy rekk bu fekkee dangaa yor téere bi di jàng, say bët mi ngi xool, sa xol mi ngi seetantal, sa loxo mi ngi wëlbati kayit yi ak di ko téye, mën naa am itam nga teg ko ci sa penk bu déeb kaamil. Loolu lépp nag boo ko booleeg xëy na boo dee xool ngay gën a mën a seetantal maxnaa yi. Ñoom neen looloo tax ñu wax ne jàng di ko xool moo gën tari ga. Boo doon tari moom day mel ni làmmiñu dong muy jël wàllam, waaye nag bu fekkee da ngay jàng di xool moom bët yeeg loxo yeeg boo tegee téere ba ci sa penk yépp dañ ciy am wàll, te xëy na ci ngay gën a mën a seetantale maxnaa yi bi ngay jàkkaarloog baat yi. Loolu moo dellu ci xol bi. Nde fa in takun ndeem dana nekk moom jàng ga xam zahri xaybin ci ak tari, xam zahri xaybin day firi ci gannaaw ak fàddu, waaye tari rek lañ ci jublu. Ajmaha di gën a boole lil qalbi ñeel xol ba ma tadabburil maana ànd ak seetantal maxnaama maxan boole seen minal xiraati ci jàng ga nazaran ci xool bi mushafin ci kaamil, fa innaha kon naka moom tafuquha dana ko kawe kama zahara naka mu feeñe. Ñoom kat nee nañu seetantal gi moom moo ci ëpp solo, bu fekkee ne bu ko doon tari lay gën a mën a seetantal, kon muy jàng di tari mooy gën xool ca kaamil ba. Bu fekkee ñoo yemoo képp moom xool ci kaamil bi gën, nga xam ne ni muy seetantale moom ci xool gi ak ci ñàkk gee xool ñoo yemoo ci moom dong, mbaa bu dee xool lay gën a mën a seetantal.
Waaye bu fekkee ne bu dee tari lay gën a mën setantal, kon tari ga day daal di ëpp doole jàng di xool ca kaamil ba. Fa xadamu nazari ñàkk a xool ku la yawmin ci bépp bis fii mushafin ci ab kaamil, kuriha sibeef na ko xindal xawmi fa nit ñu baax ña. Id ngir nadaratun ab xool waaxidatun bu di benn fil mushafi ci kaamil ba, toxaddu def na ko lim xurbatan mu di ak jaamu bi xawli salafi ci waxi dawal ba. Mu ne nee nañu sib nañ nga xëy ba jant bi so te say bët teguwut cib kaamil, xëy ba jant bi so te xoolub kaamil daal, loolu nit ñu baax ñi taamuñ ko, ndax nee nañu jekki-jekki ne jàkk ab kaamil xool ko kese, xoolu kese gi rek ak jaamu Yàlla la. Moo tax nag kon xëy ba jant bi so te xoolub kaamil daal moom sib nañ ko. Waxtale foo wuute nañu xal afdalu ndax la gën ak tartiilu mooy njàngum diibal aw xak suxo wala safaanam ba, te kullun kenn ku ci nekk lëxoo ñeel na ko dalilun tegtal. Dañoo wuute ci booy jàngal Alxuraan nga di ko jàng njàngum diibal ko teylu ko bu baax a baax, ak rabat rek noonu wéy bañ koo diibal, yooyu yaar lan moo ci gën, dañ cee wuute. Warattil qur'aana wax Yàlla ji mu ne warattil diibalal alqur'aana alqur'aan tartiilan ak diibal, jalaa feeñ na dalila tartiilin mbir mu muy layu tartiil li man ñel ka nga xam ne xadd faddala gënal na ko. Ñi wax ne booy jàngal qur'aan diibal ko moo gën, dañoo sukkandikoo li Yàlla ne warattilil qur'aana tartiilan, di ko jàng di ko teewlu di ko diibal bañ koo gaawantoo moo gën. Wal amru digle ga bi zikri ci tudd Yàlla ga al kasiir ga aji bari al aayata motti laaya ja dalilu xaksihi mooy tegtalu safaanam. Iqtafi na nga xeñtu ar riwaayata net li wa. Mu ne suñu borom bam ne yaa ayyuha alladina amanu dhkurullaha zikran kathira wa sabbixuhu bukratan wa asila, digle gim digle tudd Yàlla gu bari moo wane ne kon booy jàngal Alxuraan da nga koy rabat mu gaaw, ndax li ngay tudd Yàlla bari, ndax boo ko diibalee du baree ne boo ko doon gaawal. Moo tax ñëw lu leeral lanu waxoon ne dañoo wute ci booy jàng alxuraan di ko diibal muy yéex ak di ko rabat muy gaaw lu ca gën, ndax day mel ne lanu aaye woon ci jàng alxuraan di ko gaawal kon teewul am nañu ko taamu. Li ma ta leeral foofu nag mooy bu ñu nee gaawal ko rabat ko am nañu ko gënal itam, gaawal ga ak rabat ga du tee rekk araf wu ne ñëw nam bu war a ñëwee dara bañ caa des. Kon jàngi ni alxuraan yi dafa nekk ñett. Bu njëkk bi moo tudd at taxqiiqu. At taxqiiq nee nañu moom la yonent bi daan jànge, mooy nga diibal ko, yeexal ko, di ko teeylu, di ko jàng araf ci gannaaw araf, araf yépp teqalikoo ci ni ngay jànge. Bi ci topp mooy alxadru. Alxadru moo di ak gaawal. Bi ci mujj ak tawassutu moo di ak diggu doomu. Kon jànginu alxuraan ñett la: yeexal ko ak gaawal ko ak diggu doomu, bañ a gaawal bañ a yeexal. Dañoo wute nag ci yeexal ko ak gaawal ko lan moo ci gën. Waaye boo déggee gaawal ga rek mooy loo ko gaawal gaawal du te araf wu ne nga jox ko àqam indi ko ba mu mat sëkk. Ñi wax ne gaawal ga moo gën, dañu ne suñ boroom moo digle ñu koy tudd moom Yàlla tudd gu bare bare, te alxuraan moo féete kaw ci mboolem xeeti tudd Yàlla yi. Te kon nag soo ko dee gaawal la ngay jàng day daal di gën a bari, nga gën a bari tuyaaba, ndax li yonante bi waxoon ne ku jàng wenn araf ci alxuraan ñu bindal la ci aw yiw, te ni suñu boroom waxe yiw wu ne da koy ful ba muy fukk.
Mu ne duñu ne alif laam miim benn araf la, dañuy wax ni alif araf la, laam araf la, miim araf la. Man qaraa xarfan min kitaabillahi taala fa lahu xasana wal xasanatu bi xashri amtaaliha. La aqulu alif laam miim xarf, walakin alifun xarf wa laamun xarf wa miimun xarf. Loolu kon boo ko déggee day mel ne boo dee jàng ngay gaawal njàng ma moo gën. Waaye nag li tax nu leeral loolu rek mooy booy gaawal itam na araf yépp ñëw, araf wu ne nga jox ko àqam.